Kii Baye Abdou Diaw 2018, kii mooy Baye Abdou Diaw, yàlla na fi yàgg te wér. Ñoo ngi koy ñaanal ci guddik altine ji di guddik gàmmuwaat, di bénéfice bu Sénégal am ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ki ko jëmmal di waa kër Baye Niass ak kër waa Njaasaan, ñoom ñoo jël gàmmuwaat. Dëgg la, yeneen dëkk yi ci des, kaneen njobba, yeneen dëkk yi ñoom it seen gàmmu dana ñëw. Am na ñoo xam ne dañuy bàyyi ba nawet bi jàll ñu jàpp seen gàmmu. Yonent bi ci boppam moo am cër Sénégal, yonent bi moo am wàccuwaay Sénégal. Yonent bi ngay gis fii ci Sénégal benn xut bu samaan ci Sénégal ngay gis benn jëmm jox doo xam sax xut bu samaan la, doo xam lu mu doon, lu mu jur rek yonent bi la ko tudde. Mouhamadul Moustapha, Mouhamadou Fadal, Mouhamadou Amin, Mouhamadou Bachir, noonu rek la ko toppe. Lu mu jur rek yonent bi la ko toppe. Mu dellu fëkkaat xalima ga ne mahabbatiyal muxtaaru sayidina hubbil maani wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fi daaw lahu. Sénégal nga koy gis, boo wëree àddina bi doo gis jëmm ju tol noonu jël njot def jël léppam xëpp ko yonent bi. Li fi nekk ci Muhammad, li fi nekk ci Abdallah, li fi nekk ci Aminata, kenn xamul nu mu toll. Boo demee ci Seydi El Hadji Malick ni mu dundale yonent bi, yonent bi asamaan la, yonent bi suuf la, yonent bi géej la, yonent bi leer la, yonent bi xéewal la. Kon noo ngi ñaanal Baye Abdou Diaw di papay aw Diaw, yàlla yokk aw fanam, may ko wér ba aw Diaw këram gi muy defar àgg ba mu ñëw fii ci Touba, dëkk seen borom Touba. Maa ngi ndokkeel Baye Niass, maa ngi ndokkeel waa gàmmuwaat, képp koo xamante ni gàmmuwaat nga, maa ngi lay ndokkeel yéen ñëpp nag. Yonent bi du jeex mukk, yonent bi kenn mënu koo xatal, yonent bi kenn mënu koo ngar dajoo. Jant la, Sëriñ Tuubaa nee na ko samsu sumoo si raxsu ruusi xayrul da ngay xool loolu wow tagg te wax ko ne ko dinaa la tagg ba noppi te saw tur du ma ko tudd muy Ahmadu wala Muhammad. Waaw, samsu sumoo si oh waaye la lu mu ko wax rek moom joxoñ ko rek. Boo demee ca Mawaahibu Naafi yonent bee ko moom. Soo demee ci Muqaddimatul Amdah yonent bee ko moom. Soo demee ci Ahmadu Mughniyan yonent bee ko moom. Boo demee ci Muqaddimatul Xidma yonent bee ko moom. Muqaddimatul Suxra, Mafatihul Bisri Kubra, Mafatihul Bisri Suxra, Bidayatul Xidma. Mu ne su ko lim yemal foofu, da nga koy topp di ko topp. Yooyu yëpp Sëñ Tuubaa yonent bi la ko jagleel, tudde na ko lu ne, wooye na ko nu ne. Kanzul Muhtadina boo ca demee yonent bi la ko jagleel. Defal na ko ay salaatu yu kenn mësta gis, defal na ko ay salaatu yoo xamante ni kenn mësu koo gis. Wallaay ndeysaan. Nga dikk ci sëtub Seydi El Hadji Malick bi mu teppil yonent bi wenn xàll woo xam du fay ba mukk, muy almaktum, jël course bi jagleel ko yonent bi, nga xam ne day dund ba faw course bi. Nga dem Taïf fekk sëtub Serigne Cheikh Gaynde Fatma moom it di ko dundal dundal gu yéeme, ñëpp ay jublu penku, ñii kurus, ñii kuréel, ñii alxuraan, ñii xasida, waaw ku nekk nekk ci dara fanaane ko ba asamaan set. Nga dem lew na ñaseen Medina Baye, nga dem fu mel ne Alaaji Ibu Saaxo, nga dem Louga kër Sëñ Abbas Sall, nga dem Paal, nga dem Pire, nga dem kër Alxaaji Djily Mbaye, Baye Sambay di ko fa dundal ba faw ta du jeex. Ndeysaan nga dem Xoro Mbàkke, Sëriñ Abdou Samad Mbàkke ibnu Seex Soy bi di ko fa dundal.
Far dekkalaale nag njabootu sëñ Touba ga fa nekkoon ak rakki sëñ Touba ja fa nekkoon. Nga xam ne boo demee guddi gàmmu da nga fa fekk Soxna Jaara, fekk fa Sëriñ Touba, fekk fa Cheikh Modou Moustapha, ñu ñëw di wéttali si maam Habibullahi. Maam Habibullahi mooy caatum Soxna Jaara mu góor, ma nga tëdd foofa ca Xuru Mbàkke ndeysaan. Teen ba nga xam ne fa la Soxna Jaara doon roote it ma nga fa. Tawféex googu Serigne Abdou Samad Mbàkke moom la ko Yàlla defal ren jii fa la ko defe. Daaw corona bee taxoon mu topp ndigal, waaye ren fa la ko dundale. Di nuyu Maysa Lay, di nuyu taawam bi Serigne Ahmadou Samad ak Soxna May Samad, di nuyu Abdou Samad Ñing Jili Jeng, di nuyu Omar Kane, di nuyu mbooleem ña jàpp ci liggéey boobee, sooy bu ñang ca Mbuur ak i mbokkam Saaliwu Ñang ak Mataar ak ndeysaan Alhaji Ñang, di nuyu mboolem njabootu Sëriñ Abdou Samad gépp. Yéen waa Kawlax raw ngeen, yéen waa Njaasaan raw ngeen, waaye nag ku ci ne da ngay def li nga man ba, waaye kenn mënta jeexal Seydina Muhammad. Kon ñoo ngi leen di sant di ñaan Yàlla, Yàlla na fi Yàlla jële mbas mi ci barke guddi gii. Ñoo ngi dox jëmee ci gàmmuwaat bi, mooy première partie bi ma koy barkeeloo man Baye Mbacke. Yàlla naa am barke ak yéen, Yàlla naa gudd fan ak yéen, Yàlla naa mucc ci pexey noon man ak yéen. Yéen sama mbokki tukkat yi, Yàlla na ngeen raw ku leen bañ. Yéen sama mbokki tukkat yi, Yàlla na ngeen yëkkati ko. Yéen sama mbokki tukkikat yi, Yàlla na ngeen am dara. Yéen sama mbokki tukkikat yi, Yàlla na ngeen mucc ci deegu ñaaw, Yàlla na ngeen mucc ci des àll. Yéen sama mbokki tukkikat yi, Yàlla na ngeen mucc ci kër gu tas. Yéen sama mbokki tukkikat yi, Yàlla na ngeen mucc ci ñibbisi ak loxoy neen. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.